Salaamaaleykum patriotes yi. Depuis ce matin am na ñu ma yónnee message di ma laaj ci mandat d'arrêt international bu Gabriel Kane bi ñuy publier. Ñëpp gis nañ ko, site internet yi wax ci, mais bëgguma ci woon wax quoi, dama ci bëggoon am information yu gën a wóor. Donc bind nañu publi, am na ñu ko publier suba, ñun dañ ko def mandat d'arrêt international. Je sais pas pourquoi ñu ngi def mandat d'arrêt international. Pour man, bu dee mi ngi Sénégal rek, mën nañ ko convoquer mu dem wuyu ji. Après ma gis moom mu def riposte, mu tontu. Bon, tontu boo xamante ni da nga koy lire, xam ni nit ku ñu def mandat d'arrêt international di nga tal leneen lu dul def tontu ci façon tontu boobu noonu. Maanaam pour ku am xel, bi ma gisee nañ ko def mandat d'arrêt international, jàpp naa ni moom li ma gis mu posté noonu ci tontum ba xaw mel nag sax lu saaga ci tontom, boo ko liiree di ngay xam ni lii nit ku ñu def mandat d'arrêt international dina tal leneen lu dul def genre publication yi demee noonu. Sama xel xaw cee tey, ma ni naa tey ba léegi nii rek ci laa gis publication bi nga xam te ni Babacar Touré moo ko def. Wax na ni que ni mandat d'arrêt international boobu du dëgg, que ni fake la, manipulation la boo xamante ni moom moo ko def juste parce que pour ñu koy tudd wala ñu waxaat ci moom. Parce que aussi bu dee loolu la ci wut jublu, am na ko ci, parce que gis nga ni site yu bëri ak télé yu bëri ñu ngi ciy coow, ñu ngi ciy wax que ni dañ ko def mandat d'arrêt international. Donc ci su ma dégloo li nga xamante ni moom la Babacar Touré wax, que ni dafa wax comme si moom moo ko créé buzz boobu noonu juste pour que ñu mën a wax ci moom. Parce que aussi am ñoo xamante ni bëgguñ ñu leen di fàtte, bëgg nañ tout le temps ñuy alimenter débat bi, ñuy wax ci ñoom. Donc noonu laa ko mën a jàppee. Man sama xel ak ci sama li ma xalaat mooy nit ku ñu def mandat d'arrêt international, booy def post di wax ci mandat d'arrêt boobu ñu la def, nga di ko dëggal, jàpp naa ni boo ci wax di nga ci waxee neneen lu dul post bi mu def, réponse boobu mu def. Donc man personnellement gëw ma ko. Donc gëw ma ko woon, gëw ma ko ba léegi. Te Babacar Touré ñëw na dëggal li tax man gëw ma ko. Donc nee na affaire bi amut, donc fake la, loo xam te ni la moom moo ko créé juste pour ñuy wax ci moom.
Ah, dofu Sonko bi la, ah, mandat d'arrêt. Femme bi, féministe bi, kii féministe bi, dëkk bi mu ndax Macky Sall nekkatu fi. Mandat d'arrêt nga daw, te pourtant fii nga doon nekk di njàpp ci tribunal yi de. Eh, yow laay waxal, fii nga doon nekk di njàpp ci tribunal yi, di mel ni yow sa papa moom Sénégal, di ubbi buntu tribunal yi, buntu gendarmerie yi, di fël, di dugg, di wax ak commissaire yi, commissaire yaay lu la neex def. Eh, ñu ne la mandat d'arrêt nga daw. Gabriel Kane, eh, mandat d'arrêt nga daw. Xool leen ko na, xàmme leen ko. Man yow moom fu ma la gis dinaa la génne. Waaw, Sonko seul, léppay leer incha allahu rabbi. Dëgg jubal jubanti rek. Mandat d'arrêt nga daw, barki Serigne Touba Mbacke di nga génn. Ah, daw sa dëkk, sa lamine bu rëy bi yëpp, doomu xaram bi. Yow jigéen bu bon bi, amoo jëkkër, jéemoo am jëkkër, góoroo góor nga tëddee ko, góoroo góor nga tëddee ko, yaakaar ne ay millions, ay alal noonu lañ koy amee. Waaye yàgg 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 di nga yàgg yàgg bawul dara, di nga teg sa tànk fii Sénégal. Yàgg bawul dara. Ñun moom ñoo ngi fii, daw ñu suñu réew, daw ñu fenn. Ousmane Sonko musul daw génn Sénégal. Yéen kuñ ci ne mandat dara rek nga daw. Ana Mame Mbaye Niang, ana ñeneen ñi, ñëpp a ndey daw, ñii muuma noppi, kenn mënatul wax. Ousmane Sonko bi muy metti musul noppi, bi muy metti musul daw. Yéen ñu ne leen mandat dara rek, ku nekk fëf ndey ay dàllam mel nit dëmm. Après nga ne yéen ñeme ngeen nga ba pare, yow nga ne femme féministe nga, yow féministe nga kay, lu baax nga doon def kay. Mandat d'arrêt, bul daw, bul daw, yoon dalaa woo, ñëwal taxaw nga ne leen maa ngi nii, lu baax laa nekkoon ci dëkk bi. Mais soo dawee xam nga ne nekk woon ndey lu baax ci dëkk bii. Doomu xaram bi, fit bi nekk ci Sonko nekkul ci seeni baay, fulla bi nekk ci Sonko nekkul ci seeni baay ak seeni ndey. Yaa ngi dégg, dëggu bi nekk ci Sonko newul ci seeni ndey ak seeni baay. Yem leen doomu xaraam yi, du ngeen Sonko, Sonko du yéen. Sonko bi ngeen bëgg a def moroom, Sonko bi ngeen bëgg toppandoo wala Sonko du seen moroomu ndey ak baay. Yem leen. Sonko dañ dafa pare, Sonko moo pare, te yéen parewu leen si ndey, parewu leen si baay. Dugg si politique di jaay reewande, kaso rek mooy seen kër incha allahu rabbi. Sonko seul omo ram.
Salaamaaleykum gars yi, avocat Sonko la, maa ngi lay nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaan, di ko ñaanal sama bopp. Gars yi, dafa mel ne am na benn gel bu ñu def mandat d'arrêt international. Elle s'appelle Gabrielle Kane. Gars yi, Gabrielle Kane dañ ko mandat d'arrêt international, maanaam fu ñu ko gis ci monde bi nañ leen ko jàppal, jox leen ko Sénégal. Léegi Gabrielle Kane, gars yi dañu doon wax naan dëgg la ak du dëgg. Gabrielle Kane def na benn post Facebook, Instagram ak TikTok je pense. Mais Gabrielle Kane Dafa wax ci ne maanaam pour yéen ñiy laaj ndax dëgg la am du dëgg, affaire bi dëgg la. Mu dolli ci ne maanaam seen yërmaane quoi, maanaam yéen ñi neen téye ko. Mu dolli ci ne maanaam bu fekkee li may xeexal jigéen ñi ak yaay yi kaso laa ci war a am, bëgg naa. Noonu la ko waxee. Mu pare nag am benn saaga bu mu saaga. Ma journaliste bi mu saaga Babacar Touré la. Jaaru tudd turam nag, mais Babacar Touré la, ndax ñoom ñaar ci élément de langage yooyu la ñuy waxante ñoom ñaar, kenn du tudd sa turu morom. Mais dafa saaga fils de nangam nangam, yaa ma gën a xam. Mais Gabriel, ginnaaw yow ci li nga nekk dëgg la, jàmbaar nga, gaynde nga, tëj lu nga ay nit ba tàyyi, da ngaa fonk justice, da ngaa wóolu justice, lu xew justice nga koy lijjanti jee, justice ñëpp la fi nekkal. Gabriel, looy xaar? Ñëwal ñibbisil nga régler sa cas bi yow ak justice, nga setal sa bopp. Xaw ma nag lu ñu lay toppee, mais ñëwal nga setal ci sa bopp Gabriel, ndax justice kat justice Sénégal la, te yow nee nga da ngaa fonk justice, da ngaa wóolu justice, justice pour ñëpp la, justice partout. Ñëwal Gabriel, justice partout, ñëwal. Xam naa ne gaynde nga, jàmbaar nga, te wóolu naa la, te xam naa ne doo koy daw. Gabriel, va au Sénégal, y a quelque chose qui t'attend à l'aéroport. Ñëw gaddi.
Ah, lu waay waxoon na ca delluwaat impôt ba. Borom deuxième tour lu ne yàkk na ko suñ président Ousmane Sonko. Waaye man réew mi li ma ci jaaxal mooy nit ñi lay xeexal seen wàll wi ñu war a yelloo ci yow sax, yow mi ñuy liggéeyal sax doo leen ko fay ba pare te yow la ñuy xeexal. Yéen impôt bi, yéen bi amul benn journaliste ak kenn kuy liggéey ci société ku war a kaas, parce que impôt bi ñuy laaj ñii yéen lañ ko dagg, forcé leen ko, parce que ñemu leen ko ñàkkaat jox yéen, dañ koy dagg ci seen xaalis ba pare war koo def ci réew mi, ñu def ci ay tali, bu ñu amee bor fay ko ci, def ci ay usine, def ci ay lépp, lijjanti ci ay ndox, ba pare ñoom dañ koy dagg rek lekk ko. Su ko defee ñu leen président Ousmane Sonko di leen kaasal, ngeen bëgg indi ay problème. Soble bi saako vingt nangam mille la daan jar, jar na fi sax 40 000, jar na fi 50 000. Léegi lu muy jar laaj leen ma ko, mu ngi ca 6 000. Xanaa lii nag lu gën a leer li amut. Jigéen ñi seen mbir mi yàllaa ci feeñ. Sénégal dund nañ dund boo xam ne ak coono boo xam ne bu leen yàlla nar a dimbale dina fi indi koo xam ne nii day laa biir, day dimbale réew mi, day liggéey. Du dëgg. Waaye réew moo xam ni wax jaa ëpp liggéey ba, réew ma du dox. Réew liggéey ba mooy ëpp wax ja. Ñii la ñuy liggéey, wax naa leen ko. Te ji nga borom deuxième tour, demal nga toog, yow kii du sa nawle, du sa mappandoor, sa bopp ngay défendre. Li nga am ci alal su fekkoon ne dëgg rek ci nga ko lal, yow fu ñu toll waratoo wax ak moom. Fu ñu toll li nga war a wax ñëw na ko, ah man kat fu ñu toll ay employé laa war bëgg a créer yu mag, yu dëggu, yu jub, yoo xam ne wóor na la ne lépp lu xew ci réew mi danañ ko am. Waaye loo am sa njaboot ak sa bopp. Président Ousmane Sonko wutul dara pour boppam. Président Bassirou Diomaye Faye utul dara pour boppam. Ñi buñ doon ut dara pour seen bopp ba ñuy nekk ci poste yi nga xam ne fa la sàcc neexee, fa la wut neexee, fa lañ koy defee, ñu teg ko fa. Te léegi du ngeen yàkkamti de, ñun ñoo yàkkamti de. Billaay borom biir buy daw ku koy gunge bu dawut bu ko daw, bu mu daw, bul daw, bu yow moom mi biiram di daw, ah nga koy gunge mu jëm sa toilette ba, su dawut bul daw. Du dëgg. Yéen ñun ngeen a gunge rek, jaru ngeen a yàkkamti, ñun nuñ ko bëggee noonu lañ koy defee. Yéen daal mënuñoo souffrir 10 at ak lu teg, ngeen bëgg yépp ñu réglé ko si 3 fan, man te nekk. Impôt bi da ngeen ko fay. Ñun benn ñaar la ñuy wut, ñun amuñ milliard, amuñ million, te fexe nañ ba fay ko. Ca àll ba ca Saalum fexe nañ ba fay suñ kër yi, suñ doom yi ndaw yi juddu bee sax fay nañ leen, fayal nañ leen impôt. Yéen ngeen du ngeen fay impôt, te ba see ngeen a tudd ay milliards. Milliards lu muy jëriñ? Bu leen fontoo nit ñi, da ngeen fay impôt bi ci nii wala ngeen fay ko ci naa. Lu mu leen jaral rek jaral nañu ko. Ji nga projet bii, barke alquran, feeg yóbbuñ ko ba teg ko ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wasallam duñ ko bax. Na leen leer, lu mu leen jaral rek jaral nañu ko. Waaye ana jaamukat ab Iblis naka lay xasee jaamukat ab yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Yéen ay yéen mos leen a jaamu yàlla, Iblis ngeen a jaamu. Yéen xamu leen hadis bu jub, xamu leen aaya bu jub. Dégg naa keroog Yirim 2 nekk Seneweb, mais Mass Mbuub merci. Yirim 2 yow defaloon naa la vidéo, ku dugg sama TikTok ca suufa suuf di nga ko gis. Yekkoon naa la fi lu mel ni xame, parce que man ba may gis nga génn boobu sax 2023 bi sax boobu dafa commencé bees. Li ma lay wax ni lu leer la, parce que da ngaa def benn jàngat, ma jàngat ci gis ne yow mii li ngay wax ni du dëgg, doo dara, gëppoo fi kenn xam-xam. Te il faut faire attention. Te ji nga projet bi nee naa la ku ci wax lu du dëgg wala nga ci fen wala nga ci gàtt dina feeñ digg ba ci kam dar kam. Yaay génnal sa bopp sax duñ la génnee. Ku ci nekk ci njuum nag ak ci dëgg bu soobee yàlla, yaa Ousmane Sonko Cisco bu engrais ba ngay wàcc boole nañ la policier militaire. Ku fi dof dof li jaay bi saako engrais danañ rëq sa ndigg. Te président Bassirou Diomaye Faye, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ma ne premier ministre, ut leen SETEC. SETEC da daan am ci réew. SETEC mooy koo xam ne bu nit ñi bayee ba pare day war motoom topp tool yi, képp ku mu joxoon jiw mu ñëw ne la foo jil jiw yi, nga ne ko fii laa ko ji, mu dem fa ca des fu di buddi fa benn dëj ak gerte. SETEC day am ci réew. SETEC ba mu gëj a am la réew mi gëj a am nawet. SETEC nag moom day surveiller li nga jox gaay yi. SETEC mënta ñàkk. Yéen baykat yi xam ngeen luy SETEC. Ku fi dof doflu ba jaay fi engrais wala nga jaay fi gerte goo xam ne nguur gee ko joxe, militaire lañ lay boole ñu yóbbu la Dakar Bango. Bu fekkee ni policier la jàpp ñu bàyyi la ñu noq la ci biir kaso gi. Loolu lay amoon lu ma leen a wax nag. Maa ngi dikkaat. Lii barke alquranul karim, boo amul blessé dina am mort. Impôt bii nii ak jubal gi ak jub ak jubal ak jubbanti gi ci réew mi, boo amul blessé dina am mort. Barke alquranul karim, tey rek ngeen dee rek, tey ngeen ne ci lu ngeen doon juddoo. Fexe na ba fu ñu toll nii baloon na leen la ngeen doon wax yépp. Président Ousmane Sonko,